Salaatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani.
Dieng Saala TV mooy ànd ak yéen ci màggalu Serigne Touba gile di màggalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di leen ñaanal màggalu jàmm. Waaye mbokk yi, Dieng Saala TV ubbil na leen ay buntu ngeen mën a jokkoo ak service commercial bu Dieng Saala TV ci 77 944 19 85 wala 76 677 24 51. Mbokk mi, yow mi dem commerçant wala liggéey boo mën a yor te bëgg mu siiw, Dieng Saala TV ubbil na leen ay buntam. Wala sax ñi nga xam ne ñooy safar, ñoom tamit kenn bàyyiwu leen ginnaaw, moo xam biir dëkk bi la wala bitti dëkk bi. Dieng Saala TV daal fi la lépp yi baax. Avec Dieng Saala TV, la chaîne religieuse actualité.
Safar amani ala mahir ala absawa safar.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, yàlla fi yàggul loolu te ànd ak wér. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi ngi safoo Dieng Saala TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax. Tey ñoo ngi fii ci garage Dakar ci safar waa Goye Global Business. Ñoo leen ko diggoon seen émission mbégteeg màggal gi wala yittey màggal gi. Seen émission bu bees la bu Dieng Saala TV indi tey. Ñu ñëw fii tey vendredi bi, fekk fi ay jëriñ yoo xamante ni dañoo ñëw di dundal bisu màggal gi, di safar lépp ci waajal màggal gi. Ñu bëggoon a xam seen mbir yi nan la demee ak programme de jëriñ. Ñu ngi lay siyaar, tur wi?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Makhtar Fall, maa ngi siyaare bu baax a baax, di siyaare ñëpp, di sant ñëpp. Alhamdulilah, Dieng Saala TV ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, incha Allah.
Makhtar Fall.
Makhtar Fall Touba, bokk ci daayira bi nga xam ne ni ñooy Global Business, di taxawee 18 safar, di ko waajalee bés bi ci fii ci garage Dakar, waaw.
Macha Allah, kon kooku nee na mooy suñ jëwriñ Matar Fall, bokk ci jëwriñ ñi nga xamante ni ñooy Goye Global Business. Kon ñu ngi toog ak benn jëwriñ ci wet. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar baax, tur wi?
Waaw, Cheikh Basir, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ñaanal jàmm baax, di ko saako ci yow. Maa ngi tudd Sidi Diop.
Waaw, jëwriñ ñi nee na mi ngi tudd comme Serigne Sidi Diop. Ah, jëwriñ Fall, ñu ngi lay siyaar baax, tur wi?
Bismillah, barke borom Touba, barke Cheikh Fall. Modou Xaban Ngom, taalibe Cheikh Mandoumbe Xaban, soppe maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi ñëwoon fii ñu leen te bisu mbégte wàccaayal màggal Touba, macha Allah.
Waaw, kon jëwriñ yaa ngi nii ñu toog ndoo tey, ñu ànd ak ñoom di ànd ak ñoom ci seen émission yittey safar gi. Kon jëwriñ Matar Ndiir, ñu gis seen programme bi, macha Allah, ñëw nañ fekk nañ yëf yi taw fii xam na loolu. Gis nañ fi mbooloo mu takku, gis nañ fi ay jëwriñ, ay soxna yoo xamante ni ñëpp takku laxasaayu ànd nañ ci liggéey bi. Liggéey bi nan ngeen ko formé ak nan ngeen ko programmé ak ban initiative ngeen am ak ban xalaat ngeen am ba xëy xëy rek na da ngeen def defal yitte màggal gi?
Waaw, loolu dañ ci sawar a wax ndax liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko seq. Yàgg nañ koo taxawee. Ñu ngi ko tàmbalee woon ci àllarba jot, kenn ku ne joxe 100 francs, ñu tàmbalee ko. Mel na liggéey bi nag sëñ bi dogandoo nañ ci, tase nañ ci ak sëñ bi, fekkee nañ ci ay lépp lépp daal. Mel na sëñ bi nangul nañu liggéey bi, ndax liggéey bi ñu ko tàmbalee ba léegi dañoo gis ne de ci kanam la jëm, ndax biñ koy soog a tàmbalee ak ren ji, ren la am 5 at. Kon ji ren ji buñ xoolee liñ man ren, liñ man daaw, liñ man ren mat na ko ñaar. Kon loolu dañ ci sant, di ci sant Yàlla bu baax, di ñaan mbooloo mi ngi ko bokk ak soxna yi. Depuis démb ba léegi kenn toogul. Bi ñu ko waajee ba léegi ku ne am def nga ci sa alal, def nga ci sa doole, def nga ci sa lépp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Taxawaay bi rafet na, amut xuloo, amut kii werante, te liggéey bi rafet na. Beneen bi ci des, am sa Jóob mi nga xam ne ñoom moom lañ bokk ak place bi, mu yaatal ñu ci côté bépp, yëkkati alalam def ci, ànd kook ñun. Mbooleem dëkkandoo yeeg ñëpp jàpp nañ ci. Loolu daal ñu ngi ci sant, di ci gërëm, di ñaan sëriñ bi nangul ñu liggéey bi, ñi teewee ko at yu bari ci barke Cheikhul Khadim.
Amin, amin.
Télé bi kii bi ñëw, site bi fi ñëw, ñu ngi ñaan sama borom def ko mu dem ba doon ay télé, ndax yaakaar naa ñu fi ñëwoon daaw de, ah, sant nañ, ndax moom mooy bëgg nañ bu déwénee mu sant moom it bu baax, te bu déwénee nag lu mu sant sant mu ñëw fi, incha Allah.
Kon Dieng Saala TV ñaan gi ne la amin. Yéen ñi nga xam ne safo Dieng Saala, sëñ Matar Fall leeral na ko muy ren mooy seen cinquième édition. Kon sëñ Sidy Diop, sëñ Matar kon leeral na ko mu ni moom ren mooy seen cinquième édition. Yéen mbir mi ci lan ngeen ko anamee ak yan anam ngeen ko taxawalee? Wala da ngeen a xëy xëy rek ñu digtal leen ko, wala yéen toog seen xalaat boobu waxtaane ko, wala ngeen jël seen risque bopp def ko ba yëf ak fi mu toll nii, nan la demee?
Waaw, ñi ngi ko commencé ci café ak beñe, waaye at yi jàll, at mu ne danañ rey aw nag. Defe naa budget bi bañ koy commencé matul woon 30 000, waaye jàpp naa ne fi ne nii ñu ci ren ji, ren buñ ko calculé gun lépp, waaye buñ calculé jàpp naa dina ak 1 million 200 wala 1 million 300. Waaw, ku ko commencé woon 15 000 nag, yoonu sëñ Tuubaa la moom, kanam rek nga jëm. Waaw, sëñ bi moom guddi la, boo ko lebalee ker mu fay la guddi. Waaw,
Waaw, kon di ngeen ko loolu leeral yooyu mi nga xamante ni somme bu takk boobu def nañ ko ci. Yéen addiya jooju yaa ngi wax 1 million lu teg, 1 million lu teg, xam nga moom loolu xaalis la. Maanaam yéen loolu nan ngeen ko programme, nan ngeen ko dajalee ak nan la ngeen ko def ba mën a am bis bu toll noonu?
Waaw, góor Yàlla yi xeebuñu dara, àllarba yi lu waay am joxe 20, jaayante yi. Gaa yi moom sëñ bi ay jàmbaar lañ, jàmbaari fàkk tëdd lañ, xeebuñu dara, sësuñu kenn lenn, lu waay am rek joxe. Waaw. Xam nga ne ku commencé ci 6000 di dem ba ci 1 million 300 ba 1 million 400, xam nga ne yaa ngi ci yoon woo xam ne yoonu yokkute. Di ñaan daal képp ku ci def benn dërëm te sëñ bi rek tax, Yàlla na la ko fulal, defal la ko ay milliards ba nga mën a liggéeyal Seexul Xadim. Waaw, ay ndaw lañ yu bëgg lu baax, ay ñu bëgg lu baax, ñu bëgg lu baax. Di ñaan daal sëñ bi tax moom moo tax ñuy def, Yàlla ñu ko fulal, defal ñu ko ay milliards yoo xam ne kenn ku ne di nga ci mën a defal Seexul Xadim ba màggal gi ñu jëm ñu teewe ko jàmm, barke borom Touba.
Amiin. Waaw, kon sëñ Matar, dégg nga kon ni ko sëñ Sidi Diop waxee, mu ni bis bi bañ ko xoolee jamono ji instant yi mi ngi toll ci 3 millions nangam, 1 million nangam, 1 million nangam moom yaakaar naa du weccet te jaayante la ak ay 100 francs yu ñu dajale. Maam bëgg su bëggee xam 1 million 200 yooyu ci nan ngeen ko financé, ndax 1 million 200 moom du caaxaan, ci yan financement ngeen ko def?
Waaw, liggéey bi de dañ ne maanaam lépp lu suñu borom def barke rek moo jar a ñaan, barke rek moo jar a ñaan. Ndax ren ji am nañ 1 191 000. Loolu yaakaar naa pas-pas ak yéene ak jëf moo ñu ko may. Ndax liggéey bi ñun ñëpp a takk ba ci soxna yi demuñ bàyyi leen, def nañ seen alal ànd ak ñun liggéey bi. Liggéey bi mel na sëriñ bi nangul nañu ko. Dañuy ñaan nag ndax ren ji jënd nañ juróomi bidon yi diwlin, juróom ñeenti bërigoy ceeb am na fi, ñeenti bërigoy ceeb, juróomi bidon yi diwlin. Maanaam jënd nag woo xam ne 350 000 lañ ko jënde, tokk fukki mbana ak ñeent. Xéewal yi bari na fi, dafa des waaye dara manqué wut. Li fi boisson liñ ciy jaay xaalis bare bari la. Kon bu ñu xoolee budget 1 191 000 bi, wax dëgg Yàlla daaw 650 000 lañ amoon. Kon dañuy xam ne liggéey bi liñ mënoon daaw mën nañ ren lu ko ëpp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ci sant bu baax, di ñaan sëriñ bi bu déwénee ñi mën lu ko ëpp, may ñu wér, may ñu kàttan, nangul ñu liggéey bi, ñu teewe ko ay at yu bëri ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, maanaam ñu gis waañu tamit tar na lool, gis nañ fi ay mbana yi lim bu takku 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 takku. Suñ bëggoon a xam limu mbana yi fii lan la toll, limu mbana yi.
Limu mbana yi mi ngi nekk fukki mbana ak ñeent, fukki mbana ak ñeent ak mbana goo xam ne ni soos lañ ci def. Bu ñu xoolee jaayante yi nga xam ne ni bokkut ci budget bi, boobu day nekk, bi ñu ko xoolee daa nekk 56 500. Li nga xam ne ni maanaam bokkul ci budget, loolu ay nit rek ñoo ko jaayante ci ay ndox ak i boisson ak i yeneen i xéewal yoo xam ne nii boole nañ ko ci, loolu dafa nekk 56 500. Loolu ñu ngi si sant di ci gërëm, loolu bokkul ci budget bi, 50 nangam mille yoo xam ne ay nit a ko jaayante yu bokkut ak jaayante yi.
Mais waañ mi man li lim mën yi nga lim takku na, ndax fukki mbana ak ñeent ak ñaari mbana soos du caaxaan. Yéen fii dafa am ay soxna yu fi nekk yu fi liggéey yu ne ko toggal, wala da ngeen fay ay toggal, wala yéen a ko jaayante seen bopp di ko togg?
Waaw, soxna yi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom, nga xam ne mosuñoo dem liggéey bàyyi leen ko, waxtu wuñ jógee ñu jóg, buñ takkoo ñu takk, depuis ñu ànd ak ñoom dem ba léegi ñoom ci ñoom kenn nelawu ci. Léegi Yàlla dogal ñoom ñoo fi ñëw, ñoo raxas booli mbane yi, ñoo ko togg, ñoo ànd ak ñun liggéey bi, lépp ñoo ànd ak lépp lu def, lépp loo xam ne nii ci wàllu togg normal na rek, Yàlla ak soxna yi la. Kon ñu ngi leen di ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla may leen fan wu gudd ak wér-gu-yaram, barkeel leen, barkeel seen ak njaboot.
Waaw, kon si Sidi, comme ni ko Matar waxee, mu ni fukki mbana ak ñett ngeen taal ak ñaari mbana soos. Yéen soxna yi ak góor Yàlla yi, nan ngeen organiser, ndax loolu du lim bu ndaw, nan ngeen def ba togg mën a yooyu noonu ak ba ceeb bi jaar yoon?
Ah, góorgóorlu rek, amul kenn kuñ ci fay benn dërëm. Gaa yëpp dañuy jaayante, wallaahi amul kuñ ci fay benn dërëm. Depuis ñaari fan kenn ku ne yaa ngi bàyyi sa yitte ne ci yittey sëñ bi. Waaye sëñ bi nag moom lu ko waaye lebal rek bu soobee sëñ Tuubaa dina la am na fay te dina fay bu baax a baax, waaw.
Waaw, léegi yow ban appel ngay lancé gars yi nga xamante ñoo bokk ci daayira bi, waa société Goyor Global Business, lan ngeen lancé bu déwénee ndax mu gën a yokk, ndax chaque at daa war a yokk?
Waaw, góorgóorlu rek, ñaan place bi ñu koy defee moom yokkute am ci, yokkute am ci bu baax a baax a baax, ndax boo ci nekkee bu yokkute rek ñun ñëpp ñu yokku. Waaw, déwén daal ñu ngi ñaan Yàlla képp kenn bañ a manqué. Bu soobee sëñ Tuubaa fi ñu nekkoon dinañ ko passé, bu ñu amul 1 million 500 dinañ am 1 million 400, ndax dañoo fas yéene bu déwénee comme fukki mbana ak ñett lañ taal ak ñaari mbana soos muy 16, fas nañ yéene bu déwénee bu ñu deful 20 dinañ def 20 yu manqué. Waaw, jaayante ko rek.
Say kàddu yu mujj lan ngay tëjee?
Waa, sant rek, di sant gaa yëpp, di gërëm surtout site bi nag, ñu ñaan Yàlla DSA TV Yàlla defal ko ay télé, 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 région bu ne mu am fa ay télé, ndax gis nañ taxawaay bi, Ñaan sëñ Touba mi nga xam ne moo tax mu ñëw fi di liggéey, sëñ Touba fulal ko ko mu am ay télé, réseau bu dem mu am fa ay télé yoo xam ne télé yu mag, barke borom Touba.
Macha Allah, macha Allah. Ko Sëñ Sidi Diop ci kàddu yu mujj yooyu. Kon Matar, say kàddu yu mujj, lan ngay wax waa Goyel Global Business ak lan ngay leen soññaat ci seen liggéey bi ñu gën cee góorgóorlu?
Waaw, di sant di gërëm, ndax liggéey bi Serigne Modou kulim, waaw, kulim da nga juum. Li tàmbalee ci Sidi kenn mënu ko ci, ak Amsa Diop ak Moussa ak Omar ak ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi sonne nañ, ñooy bind, ñooy topp lépp. Wax dëgg Yàlla, liggéey ba la tegu na ci yoon. Dërëm buñ dugal ba boo am fañ ko dugal, boo ñu ko laajee ñu wax la ko. Kon nag duñ def lu dul di sant di gërëm Serigne Basirou. Nag yow it kenn mënu la ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, kenn mënu la ci liggéey bi, ndax lii yëpp sa jëmmal ak sa taxawaay. Buñ demee ba sit di ñëw ci safar gi, dañ la ci sant di la ci gërëm, dañ la ci sant di la ci gërëm, ndax sa taxawaay ak sa pas-pas ak sa yéene lépp gis nañ ko. Di ñaan seen borom may ñu teewee ko ay at yu bari yu ànd ak xéewal ak sutura ci barke Seexul Xadim. Waaw, Yàlla nañu ko sëriñ bi nangu liggéey bi, laqal ñu ko yàq yëkkut liñ man ren, Yàlla na askay déwén ci barke Seexul Xadim.
Amiin, amiin. Kon mboole mi yéen ñoon safoo seen site bi Dieng Saala TV, ñu ngi leen di kontaan, di leen jaajëfal bu baax. Kon tey ñu ñëwoon fii ci Gaz Dakar ci Goyel Global Business ci safar gi ñu doon amal tey, muy seen émission yi tey màggal gi, seen émission yi tey safar gi. Yéen rek lañ fi nekkal, site bi nga xamante ne mooy Dieng Saala TV. Lu waay am ci programme, muy safar wala nga am xew wala nga am ceet wala nga am màggal, soo jokkonteeg waa Dieng Saala TV, say mbir lépp dina jàppande, dina baati leen. Nee naa la mooy site bi mujjee juddu, njëkk a suuf féete kaw. Dieng Saala TV ca kaw ca kanam. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
الذي في كل سهر وفي سفر أماني.
Dieng Saala TV mooy ànd ak yéen ci màggalu Serigne Touba gile, di màggalu Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di leen ñaanal màggalu jàmm. Waaye mbokk yi, Dieng Saala TV ubbil na leen ay buntu, ngeen mën a jokkoo ak service commercial bu Dieng Saala TV ci 77 944 19 85 wala 76 677 24 51. Mbokk mi, yow mi dem commerçant wala liggéey boo mën a yor te bëgg mu siiw, Dieng Saala TV ubbil na leen ay buntam. Wala sax ñi nga xam ne ñooy safar, ñoom tamit kenn bàyyiwu leen ginnaaw, moo xam biir dëkk bi la wala biti dëkk bi. Dieng Saala TV daal fi la lépp yi baax. Avec Dieng Saala TV, la chaîne religieuse actualité.
سفر أماني على ماهر على سوا سفر.